Ñu wéy ba tey di ànd ak yéen, mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, ci seen émission Info du matin. Ginnaaw itam bi ñu jaar jëfale ki nga xam ne nag moom moo di Babacar Fall ak ganam, moom moomee nag doon dalal ki nga xam ne moom moo di Imam Youssouf Sarr, di njiit bu Fédération sénégalaise des associations de consommateurs, président de l'Association sénégalaise des usagers de banque ak itam ancien président du collectif des imams de Guédiawaye. Ñu di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di wéyal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di émission Info du matin. Léegi léegi ñu dugg ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu door xibaar yi ak itam gaaw bi nga xam ne nag moom la ñu génn. Section opérationnelle bu Dakar OCRTIS nag daal di ak OCRTIS, police nationale daal di rek ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa cellule aéroportuaire anti trafic, daal di teg loxo ab soxna woo xamante ni nag moo nga doon jéem a rawale li nga xam ne moom moo di cocaïne foofee nga xam ne moo di ca aéroport international Blaise Diagne. Mi ngi ko nëbboon itam ci li nga xam ne nag moom moo di ay yéreem, waaye jàppale ne jamono yi moom ak ñi nga xam ne moom la doon defal mbir moomee nag daal nañ leen di teg loxo. Ginnaaw itam bi nga xam ne def nañ ab descente fu nga xam ne moom moo di ca Dalifort ak itam Ouest Foire, soxna soosé ñu jàpp ko ak moom ak ñaar ci ay naataangoom. Ñu woyal ba tey ginnaaw cocaïne boobee nag, drogue woo xamante ni nag daal nañ koy teg loxo, bu mel ni armée sénégalaise moom moo daal di def lu ni mel. Lu ni mel itam ma nga nekkoon ci ab bateau woo xamante ni ñu ngi ko doon jéem a rawale ci lu tolloog 240 kilomètres ci côte sénégalaise yi. Jamono yi nag may wax ak yéen, jàpp leen ne ñëpp lu ñeel direction bu information ak itam relation publique des armées, maanaam DIRPA, ñu ngi ci liggéey bi ànd ci ak waa douane ak itam police nationale. Tey ji nag bu 7 heures jotee, xam ngeen ne bato bi dina daal di teer si ngir rek ñu daal di lëñ mbët la nga xam ne moo di drogue, ñu daal di xam rek quantité wa nga xam ne nag moom moo ca nekk. Ñu woyal xibaar yi ba tey mbokk yi, wax itam ci leneen, moom di addu ci langue politique bi. Malick Gakou nag doon wax ci li nga xam ne nag moom moo di loi code pénal bi ak itam code bu procédure pénale bi nga xam ne daal nañ koy jëmmal ci Assemblée nationale. Njiit bu grand parti itam di sàkku ci Sénégalais yi bu ñu bàyyi benn yoon, nañu dëggal seen bopp ba tax itam njiit bu réew bu Sénégal daal di deltu ginnaaw. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndongo Ka ak Asmalik Diop.
Xam nga loi boobu loi maa tey la. Ñëpp xam nañ ne tey ji président Macky Sall li muy def mooy maa tey, mais maa tey nag li koy faj mooy taxawaay bi nga xam ne nii moom la population yi am, mooy population yi taxaw jàkkaarloog état bi, xeex ak ñoom ba foqati li nga xam ne nii mooy démocratie, mooy liberté, te loo xam ne nii mooy cosaanu Sénégal. Moo tax liberté bi ak démocratie kenn mënu ko jël Sénégal, ndaxte ñun dañ ko fay fekk te dañ ko fi bàyyi. Sénégal nag kenn moomu ko. Bu neexee Yàlla daañu ànd ak démocrate yi ak force vive yëpp ñu xeex ba li nga xam ne nii mooy loi bi nga xam ne nii jëmawul Sénégal fenn fu dul ci fitna, te fitna baaxul ci am réew, fitna baaxul ci dara. Kon nag nañu fexe ba jàmm am Sénégal, te pour jàmm am Sénégal il faut que président Macky Sall delloo askan bi wàccuwaayam, maanaam def loo xam ne moom askan bi soxla, te ñëpp xam nañ ne loolu defu ko ak gouvernement am. Comme nag loolu am na, ñun daañu jàkkaarloo ak ñoom. Fi mu nekk nii xam nga ne opposition bi ñu ngi tabax coalition bu mag, ndaxte booloo mooy doole. Parce que tey jii Sénégal daf ñu sas, li ñu Sénégal sas mooy nañu fexe boole suñu doole, nekk benn, bokk ndey bokk baay, liggéey ba le 23 janvier mu nekk le premier tour de l' élection présidentielle 2024.
Coowal suuf aéroport Dakar Yoff, jàppale ne collectivité lébu bi nag jamono ñu ngi dànkaafu bu baax a baax. Jàpp nañ itam ne daje wi nga xam ne amaloon nañ ko ni ki démb ci dibeer bi mooy nekk seen mujjanteelu daje. Naka noonu itam ñu xëpp nguur bu Sénégal, rawatina jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram fii ci réew mi di Abdoulaye Diouf Sarr, nekk itam maire bu Yoff. Li ñu xamle moom moo di lu jiij njaak moom moo di njaak ci seen suuf soosee nga xam ne nag bëgg nañ ko teg loxo. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo yoroon seen kaddu ci micro Alxasan Ba ak itam Amadou Ba.
Mi ngi bëgg a ëpp, parce que li tax mu bëgg a ëpp, bu ñu demee ba Abdoulaye Diouf Sarr di wax na ne suufu aéroport bi lébu yi moomunu fa, amuñu fa dara, Ngor amu fa dara, Yoff amu fa dara, donc y a problème. Macky Sall avant muy falu ñëw na ba si aéroport mu ne suuf si yëpp su ma faloo dinaa leen ko delloo, yéen Ngor, Wakaam, Yoff, dañ ko caxat caxatee. Donc moom bu fekkoon ne day wax si turu lébu yi, bi ñu ko joxee 28 hectares, Leeralul sax waa Yoff ne jox nañ ko 28 hectares, parce que am si waa Yoff yoo xam ne dañ doon laaj ndax jot neen, te ñi ngi ko jox 28 hectares, arrêté mi ngi fii. Donc kooku bu taxee naan lébu yi amuñu fi dara, c'est normal, parce que intérêt boppam lay carte. Dafa bàyyi ba coow li ba mu def toj-toj, mu leen di woo di leen wax hangar nii la demee ah nee la demee. Moom chef de cabinet taxaw na fii mu ne morcellement bi yoon waa Yoff nekku si, maire Yoff nekku si. Ñu xëyaat mu convoqué dignitaires yi parce que def na toj-tojom ba pare. Donc ñun jëluñu ko moom pour mu nuy ñaanal wala mu nuy saraxtu. Lébu du ñaan, du saraxtu. Ñun li ñuy wax dañ koy exiger par force la ñuy jox collectivité yi si seen suuf bi nga xam ne ñoo ko moom. Parce que li tax bu ñu demee ba fi génnee 30 hectares di ko jaay di caisse consignation, donc kon fan la ñi nga xamante ne ñoo moom, fan lañ jëm?
Ñu dëkkee ca Namora nag, diwaan bu Tëngéej, ñoom ñooñu nag ñoom ñooy yuuxu wàllu, ndax itam bëri na ci ñoo xamante ni nag bëri nañ ci ay infrastructure sociale de base yoo xamante ni nag amuñu ko ci boobule projet. Nag jàppale ne ñi nga xam ne jot nañ ci seen ay këyit matuñu 100, ba tax itam ñoom ci seen bopp ñu yëglu bëgg ndimbal. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
Ñu doon jànkoonteeg ay jafe-jafe yu tar daaw ñeel mbënd mi. Ñi nekk ci cité Sir te ñu toftal ko lu yàggul dara ci département bu Kër Massar mën nañoo yaakaar njàppale ka jiite commune boobele. Ay jumtuwaay nag dinañu ko jël data projet bi nga xam ne état bi daf koo tekk ngir xeex mbënd mi ci 46eelu département bu Sénégal.
Kër Massar, comme niñ ko xamee, dafa nekk benn dëkk boo xam ne sancaan la, donc dafay baax temps en temps ñuy set setal koñ yi, di ko nettoyer, di ko defar. Te gis ngeen ne projet 2 bi fii tey jii commencé nañ ko di def canalisation yi, assainissement wu Kër Massar yi. Ay activités yu mel nii, donc dañ koy saluer bu baax a baax.
Lu waaye di xaar ñu jàppale la ci, da nga caa war a njëkkee. Lu ni mel nag, askan wi yeewoo ci cité Sir daal dinañu koy xam. Ñoom ñi la ñu amal ay bëccëg yoo xam ne dañu doon nettoyer gox ba ndax bëgg ndoxu taw bi bu ñëwee mën a dem yoonam.
Ndox mi nga xam ne daaw daf ñu xaw a gàllankoor fii ci quartier bi, boo gisee ñu initier ko mooy fexe pour dégager ruelle yi, comme ça ndox mi mun a walangaal dem ci déversoir bi, sa route naturelle, dem ci canal bi, du stagner. Loolu moo tax particulièrement ñu initier ko. Mais au-delà de cela, de loolu aussi, ñëpp xam nañ ne nawet bu ndax taawee rek yooyu dañ ciy jur.
Ngir tamit daal di artu jàngoro yi nga xam ne ci nawet lay jógee, amal nañ fa bëccëg goo xam ne dañu lay faj te doo fay dara.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Ginnaaw bi tam ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale de moom Cheikh Oumar Anne mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ay ndongo la ñu daal di teg ngànnaay yi, wéyal jàmm ci li nga xam ne nag moom moo di daara yu kawe yi. Jëriñ jooje nga xam ne nag moom la ñu ko dénk mu ngi ko doon addu ginnaaw itam bi mu doon jox yenn ci ay ordinateur ci yenn ci ay ndongo yoo xamante ni nag ñu ngi féete ci université virtuelle du Sénégal. Dañuy teewlu ay kàddoom ba tey ci micro Abdou Diouf Diagne.
Loolu moo tax tey ñu indi fi ay ordinateur 20 000 yi nga xam ne gis ngeen camion yaa ngi ni taxaw, transitaire bi indi na ko, dinañ ko jébbal UVS ci ENO yi nekk ci Dakar. UVS suba dinañu commencé jël ordinateur yi yónnee ko ci biir réew mi pour que altine ñu tàmbali jox étudiants yi nga xam ne ñëw nañu ñu jot seeni ordinateur. Parce que loolu tax na ba budget ministère de l'enseignement supérieur nekk na troisième budget wu gouvernement wu Sénégal, moo ëpp budget santé, moo ëpp budget agriculture. Te loolu xam nga ne réew mi yëpp lay jël. Loolu ku ko gis nag, ku koy def ci président, da nga xam ne da ngaa am bëgg-bëgg, yéene ci njàng mu kawe mi. Donc ñi ci nekk nag, ñi tax ñu koy def, ñoom it dañu xam ne Sénégal mu ngi investir ci ñoom. Nañu taxaw taxawaay bu nga xam ne tamit dafa méngoog investissement yi ak li ñu bari. Wax ji bari na, violence bi bari na, espace universitaire àndul ak loolu.
Jërëjëf, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Abdou Diouf Diagne mi nga xam ne nag mu ngi doon taataan yooyu le kaddu. Mbokk yi, foofee la ñuy yem ci xibaar yi.